قد سرى وسباني قد جفا طيف الكرى
هجا قلبي
من خيال
قد سرى
قد سرى
وسباني قد جفا طيف الكرى
بين هجا قلبي من خيالي.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, ñu nuyu leen ci gën gi nuyu, rafetlu bu baax a baax ànd bi nga xam ne nag yéen a ngi koy ànd ak ñun fii ci dëkk bu sell wi di Tivaouane. Tey jii itam yenn ci ay reportage yu ñu leen amal foofee nga xam ne nag moom moo di ci xabruk Serigne Babacar Sy. Yàgg ngeen a dégg xale yi nga xam ne nag ñoom ñoo juddu ci ginnaaw mbay, ku ci nekk itam di wane seen mbégte ak itam lenn ci loo xamante ni nag moom Serigne Babacar Sy daal dina ko loo koy defal foofe rang boo xamante ni nag nemmeeku nañ ko fa. Suñu ay ndaw demoon na fa ngir daal di taataan li nga xam ne nag moom moo di seeni ay kaddu. Habib Faye.
Mooy kontaan rek, bëgg sama xol sedd rek yow. Billaay bëgg bëgg Serigne Babacar Sy, gisuma ko, musuma kaa xam, moo koy dégg waaye dama ko bëgg rek, barki barki Alxuraan karim.
Xanaa kontaan rek, di ñaan Yàlla chaque année ñu fekkee ko. Ñun suñu programme lenn la rek, xanaa ñu di ñaan Yàlla mu si tarixa bi ñu dundal ñu si, màggal ñu si, bu ñu dee tamit ñu tàbbal ñu si.
Maa ngi jóge ba Gorom 1, xanaa kontaan rek. Yal na nu Yàlla fayal Maodo. Lii lépp moom la. Màggal guddi Yonent bi suba incha Allah. Joxe xéewal yi, ñëpp a xéewalu barkeelu lu ñu nekk nii. Nuy maam newoon si, Yàlla na si Yàlla muy xiir sunuy doom, sunu njaboot ñu ne si.
Bëgg Sëñ Babacar Sy rek.
Xale yi judd ci ginnaaw mbay.
Xamuñu mbay, dégguñu mbay, waaye mbay lañ gëm. Koo si waxal muy maamam.
Foo jóge?
Malicounda. Bëgg sëñ Baba, bëgg ma bëgg bëgg sëñ Babacar Sy rek.
Seen mbëggeel ci Serigne Babacar lan la?
Cofeel boobu mënuñu koo wax nag, dafa bëri, dafa jéggi dayoo.
Te sëñ Babacar Sy moo waral jar, maanaam jar na nga bàyyi si yitte yëpp lu mu munti toll, moom jar na nga bàyyi si yitte yëpp ndax moom, ndaxte moom moo ñu def li ñu doon, moo ñu nampal si xam-xam, ndaxte moom moo jàngal ki ñuy jàngal, moo ñu nampatal si xam-xam, si daraja ak ni nga xam ne mu ngay dundee si wàllu dunduwaay, ni ngay dundee ak doomu aadama yi.
Ni ma ko mën a waxee mooy jéggi na dayoo lool, parce que foo ko natt rek weesu na ko. Loolu moo tax ñu nekk fii di sonn, di organiser, di def lépp ngir barkeel.
Jërëjëf, kontaan nañ ci liggéey bi. Ndox bi metti na, waaye Serigne Babacar jar na li ko raw.
Waaw, sëñ Babacar jar na ko. Mbégte mi moom bis juddu yonent bi luñ ci def rek duñ dañ koy xeeb quoi. Di leen sant, di leen gërëm, seen liggéey rafet na.
Yaa ngi ci liggéey bi.
D'accord, ñooy ci.
Metti na.
Metti na waaye jaral nañ ko, duñ sonn duñ taay.
Jërëjëf.
Aywa, ñu des ci ndaw yi bi la yoon ñu waxtaanee li nga xam ne nag moom moo di njàngum alxuraan. Jàpp leen itam ab concours boo xamante ni nag municipalité bu Tivaouane amaloon na ko ngir daal di ràññeeku ñenn ci ay ndaw yoo xamante ni alxuraan moom moo tabbi ci li nga xam ne nag moom moo di seen dënn. Bañ ca noppee itam ku ci nekk daal nañ la jox loo yóbbu si ak njaboot. Cheikh Anta Diop reportage.
Édition bu njëkk ñu doon amal concours tari alxuraan fii ci Tivaouane, mu yemook gàmmug ren ji. Waa mairie bu Tivaouane ne lii de dañ koo fas yéene wëyal at mu nekk bu gàmmu ñëwee ñu mën koo amal fii ci Tivaouane. Serigne Assane Sy bokk ci ñu jiite comité d'organisation.
Ci ndigalu xalifa bi Serigne Babacar Sy Alxaaji Mansour ak mbooleem ay rakkam, tey ñu taxaw fii ci bis boo xam ni bis bu màgg la. Sunu maire bu Tiwaawoon di Alxaaji Demba Diop Sy delloo si benn liggéey boo xam ni mën naa wax ni liggéeyu Mawlana Cheikhul Xaaji Malick Sy radiyallahu anhu la woon. Mu tombe ak gàmmu, muy lu ñuy tuddee musaabaxatul quraaniya, mooy jongante alquran. Jongante nag buñ ko waxee dañ koy teg ci ñi nga xam ni ñoom ñoo yoroon wàllu taxkim bi doon atte xale yi. Dañ ko teg ci rek yëg ni ndaw ñi ñu doon jàngal bis dafa jot rek ñu ñëw di tari, te tari bi ñu jàpp ko nag ci weer woo xam ne weer wu tedd la. Alaaji Demba Diop Sy li mu delloo si waat mooy weeru gàmmu wi ñu nekk, mam Cheikh Alhaji Malick radiyallahu anhu, ku nekk xam na ni Tiwaawoon dëkku xam-xam la, Tiwaawoon dëkk alquran la. Nga yëg ni dafay symboliser, dafay boole, dafay rabbe ñooñu alquran, dafay rabbe ñooñu diine, dafay rabbe ñooñu sharia, dafay rabbe ñooñu tariqa, dafay rabbe ñooñu xaqiqa. Benn daara desul, daara yi nekk ci biir Tiwaawoon yëpp mooy daara yi moom Cheikh Alhaji Malick.
Moom mii sax nee na mbir mi dañ ko bëgg a yaatal lool, ndaxte Tiwaawan dëkku diine la, dëkku leer la, dëkku alxuraan la. Bëgg nañ sax at mu nekk Ñu mën koo amal, gën koo yaatal. Te it li ñu bëgg it bokk na ci ni ñuy amee concours yi ci yeneeni gox, ay ndongo di jóge fu nekk di jël raay yi. Bëgg nañ waa Tivaouane ñoom it ñu tàggat fi ay ndaw yu mokkal alxuraan ñoom it ngir ñu mën a jël ci raay yooyu.
Ñu ngi gis concours national, concours international yooyu. Dañu bëgg daara yi, daara yi Tiwaawan, daara yi Maam Seexul Xaaj Malik gën cee sóobaat loxoom. Ndax li ma la wax léegi ni ba mu defee appelam ba woote, dafa wax ni yéen ñëpp ñëw leen. Waaye ca beneen téeréem dafa wax ni nga njàngal xale yi farata la, wa taalimuhum fardun walaw bi ijaaratin. Kon loolu daf lay firndeel ni incha Allah bu ñu génnee ci yi, dañuy fexe ba concours alquran bi ñu fexe ba yaatal ko ci biir Tiwaawan, waaye yaatal ko ci bitti Tiwaawan.
Sëriñ Sidi Ahmed Sy di doom ci maam Abdou Aziz Sy Dabakh gërëm na bu baax waa mairie bu Tivaouane ci lii ñu def tey, te nee na mel na ni ubbi na bunt yi.
Monsieur le maire ak commune bi, góor ak jigéen, adjoint yi ak mboolem conseiller yi ak ñi lay jàppale ci liggéey bi, waaw leen góor, waaw leen kumba, lii yàlla na jëm kanam. Xaj Demba.
Nee na nga takk, na nga takk, nañu bokk takk lii. Résultat bi Yàlla dinañu ko won incha Allah. Li ci des nag nee na du waxu penc. Ku defal Yàlla, Yàlla lay fayal boppam.
Ñetti xale yi dàq jàng alxuraan ci Tiwaawan njukkeel nañ leen, jox leen ay enveloppe bi koppar. Kin ci gën a ràññee di Abdoulaye Ba, moom mii de moom moo jël ngañaay li yóbbu 3 million ci suñu koppar.
Cheikh Anta Diop, ginnaaw itam alquranul karim, ñu waxtaanee lu soxal li nga xam ne nag moom moo di wàllug kaaraange. Gendarmerie nationale ni mu koy amalee at bu Yàlla sàkk, jàppale ni itam lu ëpp lu toll ci 2000 ci ay agent yoo xamante ni daal nañ leen di rek daal di teg ci li nga xam ne nag moom moo di mbedd yi, lu toll itam ci 89 ci ay moto yoo xamante ni itam daal nañ koy indi ba ci sax ay drone, lépp itam ngir daal di rek càmb li nga xam ne nag moom moo di kaaraangay askan wi. Atum ren itam ay innovation yoo xamante ni nag daal nañ koy jël ngir daal di tàllal loxo ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ñëw ci dëkkub Seydi Hadj Malick. Reportage.
Comme ni mu koy defee at bu Yàlla sàkk, gendarmerie nationale daal di teg jumtuwaay yu am solo ngir rek askan wi amal gàmm gu mucc ayib.
Gendarmerie teg na en place dispositif bu ama am solo, lu toll si 2500 gendarme engagé wu nañ pour assurer sécurité nit ñi ak seen moomeel, assurer également donc dem beeg dikk bi mu gën a yomb si tali yi. Si biir matériel bi nga xamante ne ji ne moom la gendarmerie engagé, mën nañ cee wàññi 200 oto ak 66. Si biir loolu am nañ 80 moto ak juróom-ñeent, li ci des muy 177 mu doon ay oto yoo xamante ne ji ne moom la personnel bi engagé di utiliser.
Jamono yi nag daal nañuy wàññi lu toll ci juróom-ñeent ci ay accident yoo xamante ni nag lu toll 49 ci ay doomi aadama daal di ci am ay gaañu gaañu.
Dañuy fàttali rek suñu mbokku yi dawal di jëm si Tivaouane que ni code de la route bu ñu ko respecté rek dawal bi dina mën a jaar yoon, wàññi vitesse yi. Te loolu am na ay dispositifs yu ñu teg si tali yi, lu si mel ni chicane si autoroute à péage bi nga xamante ne ji ne objectif am mooy ralentir donc circulation yi ba nga xamante ne ji ne nit ñi dinañ egsi si jàmm ak salaam.
Yenn ci ay coppite yoo xamante ni itam atum ren daal dinañ ko ciy def, maanaam ay innovation.
Atelier de réparation bi nga xamante ne ji ne gendarmerie mettre na ko en place pour vraiment taxawu usagers yi nga xamante ne ji ne dañuy am problème mu mécanique si tali bi. Garage boobu nag mi ngi nekk si route nationale numéro 2 bi à hauteur de Ndiassane.
Lu mooy li nga xam ne nag moom moo soxal wàllug sécurisation, gendarmerie nag daal di renforcer bu baax a baax yenn ci ay service am, bu ko defee itam ñu daal di taxawu askan wi ci anam gu mucc ayib, yenn ci ay camion vidange ngir rek daal di dalal bu baax a baax gan ñi, waaye itam bàyyi xel seen wàllug wér-gu yaram.
Yenn ci ay matuwaay yoo xamante ni nag jël nañu ko ci gàmmu gi, jëruñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllug biti réew. Xam ngeen itam yenn ci ay ndaw yoo xamante ni teg nañu leen fii ngir ñuy defar li nga xam ne nag moom moo di ay passeport, ñuy dox nit ñi ci diirug 2 fan. Lu mel nag quittance képp dong ngay jënd, daal di dem ci résidence bi, ñu daal di la koy defaral. Matuwaay yi nga xam ne jël nañ ko ci ak askan wi nga xam ne ñoom ñoo fa dem, ku ci nekk itam ak li nga xam ne nag moom moo lay yóbbu. Habib Faye, Demba Ndaw, reportage.
Fii ku cee nekk yaa ngi ñëw ngir mën a déposer ca waxtu yu njëkk ya sa dossier. Biir Tivaouane ab chapiteau lañu fi teg, ñu ko def bokk na ci police gi yor wàllum tukki gi, ngir ku nekk mën a am sa passeport.
Ñëw fii pour déposer ak faciliter population bi ni ñuy def ba mën a am seen passeport. Ñun dañ fi nekk pour faciliter, mais pas gratuité, parce que tout d'abord boo gisee ma ne gratuité amul, faw ñu jënd quittance bu 20 000 francs boo xam ne impôt et domaine moo koy jaay. Impôt nag da koy jaay via internet bi comme via seen biir direction bi. Léegi population bu fi ñëwee, dañ leen di expliquer procédure bi. Ku ko mën mu déplacé wu foofu, ku mënul à travers son téléphone mën na jot quittance am.
Mu doon lu jurug péex ci xoluk askan wi. Ñoom ñi la waral ñu waaxu ñëw fii bokk na ci seeni dossier yi nañu koy liggéeyee na mu gaawee ci diirug 2 fan la.
Tey jii nii seen dépôt yi ak retrait yi, ça se fait en 48 heures, c'est-à-dire ku déposé ci lundi tey mën na ko jot au plus tard le mercredi.
Ku ci nekk des na ci mën di xàmmee ndaw la, wayjur la, liggéeykat wala sax kuy waajal bëggay dem tukki. Ñoom ñi ñëpp seeni gët ñu teg ko ci dossier yi.
Ñu bàyyi ba bu ñu paree ñu joxe statistique générale pour xamal ni xamal suñuy kilifa ni que ah, lii ak lii lañ fi jot a am en général ci gàmmu. Ñun seetlu nañ ni que population bi wax dëgg ñu ngi ñëw, ñu ngi teew ndànk-ndànk. Bien vrai que mënuñu jékki-jékki ñëwandoo, mais l'information est bien passée pour dire vrai, parce que tey ji bu ñu xëyee moom monde bu ñu fi gis bi, macha Allah.
Ci biir chapiteau bi mbir maa ngay gaaw, dossier yi ma ngay jaar ca loxo ñoom ñi di ko sàkku. La leen fi tax di ñëw moo ñu jot ci gaaw ngir mën a yegg seeni kër.
Weeru octobre la woon atum 2025. Yéen a ngi fàttaliku ki nga xam ne nag moom moo di Abdoul Aziz Mame Fama, bokkoon ci ñun, doonoon itam li nga xam ne nag moom moo di suñu wayjur, suñu collègue. Bi mu dëddoo ak léegi léegi mu jege li nga xam ne nag moom moo di benn at, waaye jàppale ne ba tey njaboot gi mi ngi sëngeem, ndax itam tiis wi mi ngi fii ba tey. Ñoom itam ñu ngi nettali jaar-jaaram ak ñoom. Suñu ay ndaw demoon na fa ngir rek daal di taataan lenn ci seeni ay kaddu. Ibrahima Kane reportage.
Tey xale yi, ma wax leen ñu góorgóorlu ci, parce que tey la défi bi gën a ngand, tey la gën a rëy, tey conditions yi tey la gën a metti. Mais ce que nous devons faire, nous tous, c'est se ceindre les reins, les donner les mains dans les mains et travailler ensemble, tirer vers la même direction.
Bi mu fi bàyyeekoo ba tey, daanaka ci wéetaay la bàyyi njabootam. Moom Abdoul Aziz Mbaye Mame Fama dem na naam, wante nag ñu ngi koy fàttaliku ci geste yi, ci waxin gi, rawatina ci liggéey bu am solo bi nga xam ne daf ko naaloon ba ko fi. Mu di wéetaay boo xamante ne ba fi ñu toll kenn mënu koo dakkal bu ñu sukkandikoo ci kenn ci ay rakkam.
Di nga gis ci famille yoo xamante ni bu fa nit génnee génn àddina, très rapidement dinañ ko fàtte wala impactam daal dootuñu ko sentir ci biir famille bi. Mais Aziz bi mu fi jógee ba léegi, actuellement nit ñi dañuy sentir tout le temps ni am na lu manqué ci biir famille bi. Soxnaam yi depuis semaine ba la ñëw nañ gàmmu si Tiwaawan, toog ci kër ga. Biig laa leen di wax ne ah, ren da ngeen teel a gàmmu si, ñu ni dañuy accueillir si gan yi, parce que Aziz bu weer bi daan feeñ rek lay ñibbi si Tiwaawan, toog ba gàmmu gi passé, di recevoir ay ganam ak yooyu. Jabar yooyu loolu leen bëgg a suppléer, moo tax ñu teel a ñëw nekk ci liggéey bi, di ko def nag ci defin bu rafet. Ni ko Aziz daan doxale, ñu koy jéem a toppandoo. Amaana sax duñu ko man 100%, mais nag wax dëgg Yàlla ñu ngi koy def.
Bu weesoo naqar gi ci aji dem gi wuy ji boromam, am na loo xam ne dafay des, mu di liggéey bi mu fi bàyyi, rawatina valeur yi ak vision ba. Loolee nag njabootam taxaw war ko yeggali.
Ci li nga xamante ni mooy li priorité am, li mu gënoon a fonk te gënoon koo bëgg, muy gàmmu Tiwaawan. Bu ma saan a jot Balaa burdu yee teru lay ñëw xool li war a am muy ci kër fameem ak li nga xam te ne mooy kër famille Cheikh Seydil Hadj Malick, rawatina xalifa bi. Dem ñu toog waxtaan, ñu xool nan la ñuy organiser gàmm gi, nan lañ koy préparer sur le plan communicationnel, sur le plan comportemental, sur le plan nit ñi nga xam te ni ni ñu ko war a doxalee ci biir salle bi ñuy recevoir ak gan yi. Gaa yi ñëw, mu taxaw yor organiser ko ni mu jaadoo ba faay du am. Kooku bu jugee ci barab wuy ji suñu borom, manquement la bu rëy rëy rëy. Aja Abdou Aziz Mbaye Mame Fama nag daf ñu nëbbatu ba dem ci taxawaayam, ci dimbale doomu aadama ak ci yiwén ci xam-xamam ak ci laa biir ci xolam, ci ni mu mën a comporté woo ak doomu aadama bi. Mësula bëgg lu jaar sàkk kër Cheikh Seydi El Hadji Malick, di taalibe pire bu ñu reconnaître.
Naam, doomu aadama dina wuy ji boromam, wante nag jëfam dafay des ci àdduna. Lu ni mel moo dal Abdoul Aziz Mbaye Mame Fama, ndaxte dem na naam, wante lim fi liggéey ba léegi ñu ngi koy fàttaliku itam di ci roy. Octobre 2025 kon mën nañu jàpp ne ci la fi Mame Fama bàyyeekoo woon, wante histoire am fii ba àddunay tukki dinañ wéy di ko nettali.
Jaajëfal ko bu baax a baax Ibrahima Kane moom Abdoul Aziz Mame Fama. Dañuy wëri ba tey di ko jàll askan wu Sénégal, ndax xam ngeen ne bu ñu ñëwee file nga xam ne nag moom moo di Tiwaawan, xel yëpp day dem ci moom. Ñu ñaan suñu borom daal di koy atte ci li nga xam ne nag moom moo di yërmandeem, tàbbal ko ci aljana ya gën a kawe, moom Abdoul Aziz Mbaye Mame Fama. Njaboot gi nga xam ne itam moom la fi bàyyi, suñu borom teg ko loxo bu baax a baax a baax a baax a baax. Jaajëfal leen yéen ñi nga xam ne yéen ñu doon teewlu ci jotaayu xibaar yi. Jaajëfal bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo ci jàpp ba mu yemb. Dig daje ëllëg incha Allah yeneen ci ay plateau yoo xamante ni nag fas yéene nañ ci ànd ak yéen fi lekk ñuy amal li nga xam ne nag moom moo di guddik yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jàpp leen ne dara du leen ump à travers li nga xam ne nag moom moo di Télévision Futurs Médias. Mbokk yi, ma leen di ñaanal fanaanu jàmm, jaa ngeen jëf.
أجا قلبي من خيال قد سرى